Amis fidèles internautes de Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, amati mbégte jàkkaarloo ak yéen ci seen biir émission Conflit de génération. Mu di émission bi nga xamante ni ndaw ñi ñoo ko tax a jóg, maanaam waxtaan ak ndaw ñi phénomène yi nga xamante ne ni tàmm nañ ko léegi, te bu njëkk sunu maam yi ak sunu yaay yi neneen lañ ko doon doxalee. Du ma wet sama émission benn yoon. Ci sama première partie dama ciy ànd ak Eva la noirceur d'ébène. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, mami ma sœur, di nuyu aussi moom mi nga xam ne moom laa jàkkaarloo la ci tey. Sama digganteeg moom, xam naa ne tey narul yombati comme d'habitude.
Waa, yéen ñaar moom seen jàkkaarloo du yomb mukk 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 mukk. Moom maa ngi leen nuyu bu baax a baax.
Mami, maa ngi lay fay bu baax, di fay Eva sama nataango, di fay téléspectateur de Sunugal 24.
Eva, mbaa yëg nga ni Momo dafa ñëw tey uniquement pour napp la? Gis nga verre yi may tey.
Ragaluma loolu. Est-ce que du dafa appalo moo tax mu takk verre yi?
Voilà, comme ni ma ko waxee léegi léegi ci seen biir émission Conflit de génération, tey ñu fas yéene waxtaanee phénomène bi nga xamante ne ni ndaw ñi jël nañ ko léegi lool, maanaam mu di wàllu am jëkkër am far bi nga xamante ne ni lëmbe na àdduna, nit yi di ko waxtaanee. Tey ñu fas yéene ko teg ci table bi rek, ñun entre jeunes ñu waxtaanee causes yi, conséquences yi, bu ñu mënee proposer ay solutions rek ñu def ko. Damay njëkk laaj Eva, yow boobu phénomène naka nga ko jàngatee? C'est-à-dire pour yow, d'après toi, lan mooy causes yi?
Voilà mami, merci beaucoup. Comme ni nga ko waxee, mu nekk phénomène bu nga xam ne aussi bokkul ci li nga xam ne moom moo di suñu culture. Religion bi bëgg ko, Yàlla bëgg ko, l'islam bëgg ko, te mu doon loo xam ne jamono ji ñu dañ koy dund au fond, parce que gis nañ Sénégal léegi pour nga am fi jëkkër am far dafay mel ni bonjour ci sénégalais yi. Man des fois damay poser wu la question ba xam lan moo xew. Des fois itam damay comprendre que ne li ñuy wax dëgg la, que ñu ngi ci axiru zaman, parce que bu ñu demee ak li l'islam wax ci njaaloo lépp, dem ba tey ji ñu banaliser yooyu yëpp, boo waxee ñu ne la lay xew yi ëllëg yombal xiyaam kenn xamu ko, amatuñ ci benn gêne wala amatuñ ci complexe. Mu doon loo xam ne itam dama naan Sénégal perte na léegi ay valeur am, surtout ci côté xale yi, xale yu jigéen yi. Bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moom moo di causes yi, mën nañoo jàpp que ne lu bari la. Peut-être dañuy jéem a supposer wu wala ñu jéem a xalaat à notre point de vue pour jéem a comprendre wala ñu jéem a expliquer causes yi, mais kenn ku ci nekk amaana peut-être lii tax moom mu koy def moom moo ko xam. Mais bu ñu ñëwee ci li nga xam ne man ca fa may dooree mooy ci côté éducation bi, parce que à chaque fois damay dellu si waat ci éducation bi. Moo tax mag ñi naa la boo doonee xale bu jigéen da ngay régler ci bi ngay jànku. Am na ñu bari tey jii dañoo teel a tàmm lu bon ci bi ñuy doon jànk, maanaam mbaraan, góor bu nekk nga dugganteeg moom, génn lante. Boo demee ba tey ji yow ñu may la borom kër, amaana la nga doon dajale ci xale yu góor yooyu yëpp, wala nga tàmm ay góor yu bari bari bari, boo amee jëkkër du la mën a ci satisfaire, da ngay obligé nga dem joxe ji sa bopp ci àll bi, wala nga dem voilà farantu ji, parce que dafay am loo xam ne bu ko jigéen tàmmee, jigéen dafa nekk li nga xamante ne nii amaana tey jii boo toogoon ak médecin bi ci waxtaan ak moom dina la expliquer lu baree baree bari. Maanaam jigéen bu xas a tàmm góor, mam yi, dafa difficile pour que mu téye boppam ci kaw, amul ngor wala éducation de base nekkul ci moom. Ci côté boobu, côté mbaraan bi wala teel a tàmm lu bon ci bi ngay jànku. Beneen bi ci des mooy que Sénégal léegi jigéen ñi dañu gëm xaalis de telle sorte que seeni bëgg-bëgg yemaleetuñu ko. Yaa ngi ñee sa moroomu jigéen te xamul nu mu def ba am ko. Léegi da ngay obligé sa poosu jëkkër bu tolluwul noonu, da ngay dem ci góor ñi, nga dem farantu ji pour jéem a andi. Beneen bi si des aussi, da ngay gis jigéen ñi ne ci ay sëy mu doon lu metti loo xamante ne nii amaana seen jëkkër joxu leen, ñuy dund situation bu metti, comme benn cas boo xam ne mës naa ko ci gis, jëkkër ji joxatu ko, mu dund lu metti, am na ay doom ci biir kër gi, mënul seetaan ay doomam ñuy souffrir, duñu am luñ lekk, moom day obligé moom muy génn dem farantu ji pour jox ay doomam ñu lekk. Donc mu doon ay causes yu nga xam ne itam yu bare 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 mën nañ ko ci citer, mais man ci côté doylu bi ak teel a tàmm lu bon bi ak yëpp, bon voilà, man ay cause la yoo nga xam ne wax dëgg Yàlla rafetlu ma ko, te à chaque fois mën nañ ci citer ay cause yu bare bare bare.
Exactement.
Kenn ku ci nekk li ngay dund, donc yow yaa mën a expliquer lan moo waral loolu.
Bu baax a baax, yow jigéen ñi ngay ciblé, c'est-à-dire faute bi ci jigéen ñi nga koy.
Mais góor ñi tamit am nañ ci part de responsabilité.
Foofu laa doon am nañ ci part de responsabilité moom.
Góor ñi am nañ ci part de
Waaw, ayca mami, comme ni mu ko daal di waxee rek, xam nga dañoo toll jamono joo xamante ni ça veut dire que ñàkk doylu la. Parce que boo déggee ma la ñàkk doylu la, dafa am si loo xamante ni dafa baax ci à la base, maanaam ci ba muy doon xale. Gis nga xale boo ko yaree ci ba muy doon ndaw, peut-être bu demee ba màgg am na yoo xamante ne dina ko jomm.
Xale tamit dafa am si loo xamante ne bu demee ba tàmm ko, dina dem ba jëmmi jamono loolu rek lay mën di continuer. Li gars yi naan garab boo ko dee defar, da ngay si ba muy doon xale nga koy jubanti pour xool branche bi fu muy jaar ak fii la war a jaar ak si la lay neexee. Mais donc bu fekkee da nga doon xale, tàmm lu ci mel ni ay mbaraan wala tàmm lu ci xamante ne mooy jàpp fii, cap fii, cap fii, góor bu nekk nga nekk nga ko moom, bu yàggee daf lay jural bu ëllëgee cause yoo xamante ne mën nga dem ba am jëkkër muy ni la am far. Parce que am jëkkër am far nekk loo xamante ni ça veut dire que ñàkk doole mën na ko indi, waaye tamit tàmm mën na ko indi. Te dafay baax nga doon jigéen tàmm lu baax, habitude. Habitude boo ko amee ci bi nga xamante ne bi nga doon xale, maanaam di tàmbalee am benn far, di nekk moom pendant 5 ans ba gis loo xamante ni Yàlla defut ko, nga amaat kenn. Mais bu fekkee une semaine bu nekk nga am benn far, boo demee ba habitude boobu nekk si yow, mën na la jural bu ëllëgee ay am jëkkër am far vraiment.
Waaw, li nga wax dëgg la, mais comme li ma wax Eva laa lay waxaat, dafa mel ni da ngeen jël faute bi yëpp ngeen rejeté ko ci jigéen ñi. Mais balaa muy dugg ci wàllum góor ñi, Eva, comme li nga wax, xale boo demee, boo nekkee xale, c'est-à-dire nga toll ci farantu, tàmm am ñaar, ñett ba ñeenti far, boo amee jëkkër mën na la bañ a satisfaire ci sa néegu sëy, wala sax tey nga nekk ak ay góor yoo xamante ne tàmmal nañ la xaalis, nga daje jëkkër boo xamante ne poosam demeewut noonu, tey jii di nga am problème pour maîtriser sa sëy, mooy waral nga génn ci mbedd bi di ko uti. Mais dama bëgg a xam rek tey, Eva, yow bu doon, c'est-à-dire si ci ban cadre yow ngay teg jigéen ñi nga xamante ne tey seen jëkkër la taxawal, seen jëkkër laaj nañ seen jëkkër par exemple 100 000 francs, mu yëkkati 10 000 jox leen, ne leen lii laa am, nga génn ci mbedd bi dajeeg benn momo par exemple, mu doxaan la, nga ne ko dama am jëkkër, mu ne la li ma la mënal sa jëkkër du la ko mënal par exemple, nga dugg ci, est-ce que yow loolu di nga ko cautionner?
Loolu ci beneen point la. Balaa ñuy dugg ci point boobu, bëggoon naa souligner beneen point boo nga xam ne tamit c'est vraiment intéressant, mooy que nga nekk ak sa jëkkër ci biir kër gi, ngeen di sëy yéen ñaar, mu dem ba kàttanam jeex, maanaam ci wàllum sëy. Li ñuy wax
Est-ce que mën nga répondre sama question par après ñëw ci la?
Non, wala Non, est-ce que doo ma bàyyi?
Réponds à ma question d'abord.
Parce que point boobu damay bañ que mu jàll.
Du jàll, dinañ ci wax, point boobu dinañ ci wax. Répondre ci sama question.
Léegi su ma ñëwee ci sa question, parce que déjà dafay da nga may jaxase au fait, parce que bon.
Eva, s'il te plaît, réponds à ma question. Point boobu dinañ ci ñëw léegi léegi, parce que bëgguma aussi nga dugg ci point boo xamante ne abordé guñ ko. Répondre la.
Non, ci ko, parce que loolu ci cause yi la, donc comme fàtte woon naa ko, damay bañ ñu jàll ci
Non, duñ jàll, duñ jàll, duñ jàll ci leneen, dinañ wax ci loolu. Mais répondre la ci sama question ba pare, c'est-à-dire nekk nga ak sa jëkkër, soxla nga 100 000, amul 100 000, 10 000 la amoo, jox la 10 000 francs, nga génn ci benn mbedd, ci mbedd bi, taseeg benn samba boy, mu proposé la, c'est-à-dire yow sa soxla, c'est-à-dire 100 000 francs yi nga soxla, mu proposé la ko, mais am fu mu jaar ak yow pare mu jox la ko.
Côté boobu doylu bi dafay ñëwaat, même éducation de base bi dafay ñëwaat, parce que bu fekkee ne que li may wax à chaque fois ci côté éducation, waxoon naa ko fi émission bi passé, nit waroo mën a exposer sa problème ci mbedd bi ba nit di la ko xamal. Jigéen, pour man, li nga bàyyi sa biir kër, booy génn war nga koo mën a paqueté bu mu jekk, bàyyi ko fa. Boo génnee nga nekk nit bu normal boo xam ne kenn warul mën a xam ndax yow sa jëkkër jox na la 100 000 wala jox na la 10 000. Mag ñi dañuy wax que biir du fen, loo waxut ci biir bi li ci nekk kenn du ko xam. Mais nit itam war na mën a sagal boppam, sag boo xamante, surtout boo dee jigéenu Sénégal, yow macha Allah am nga forme, nga ñuul wala nga xees, boo defaroo génn da ngay mel ni jigéen yëpp, kenn du la xamal ndax sa jëkkër jox na la wala joxu la. Problème yi nga bàyyi ko ci biir kër ga. Léegi nag bu fekkee ne que yow yaa exposé sa problème, yoroo wala ngay jooytu, lamante wu de gauche à droite, yoruma, yoruma, boo taseeg benn samba samba boy boo xam ne moom itam day saay saaye nit ñi, nga am jëkkër ak nga ñàkk am jëkkër intéressé wu ko. Li muy li ko intéressé mooy na satisfaire libidoom, après ku nekk dem. Te góor bi nga ne am naa jëkkër, mu ne la man tamit loolu intéressé wu ma, am naa jabar, kooku góor bu bon la. Mënuma cautionner que lu baax la, te aussi du ma ko digal benn jigéen. Pour man, jigéen bu amee jëkkër war na mën a yor comportement boo xam ne bu génnee góor du ko ñemee xool ba koy doxal.
Momo, tey yow si ni ma la déggee nga wax sànq, yow cautionné woo jigéen bu am jëkkër am far.
Non, loolu moom du lu ma rafetlu quoi, ci côté jigéen. Parce que góor am na droit am jabar dem uti gel.
Ah.
Góor am na droit am jabar pare dem doxaani, mais nag da ngay laajte lan moo tax muy doxaani, parce que bi ñu demee ba nga xamante ne ñun dañoo daganal ñu am ñeenti femme, ñeenti soxna, ça veut dire kon mën nañu permettre ñu am jabar pare dem doxaani. Mais jigéen amul droit am jëkkër ba pare dem uti far, parce que moom permettre ñu ko mu dem uti ñeenti jëkkër wala ñaari jëkkër. Moom benn jëkkër lañ ko am loo. Kon góor am na droit bu génnee xool li mu bëgg, mais ci kaw lan mooy cause bi ak lan moo tax muy dem di doxaani. Mais am na droit Am jabar dem uti far, dem am na droit am jabar ba pare dem doxaani, waaw.
En général dañuy, comme li nga wax, dañuy jël faute bi rejeté ko ci jigéen ñi, comme ni ngeen defee ñaar. Mais dañuy dégg ñu naan jigéen bu bonee góor moo tax. Par exemple, ku jigéen dafay am jëkkër nekk ci biir këram yam. Génn dajeek benn moom.
Mais am na Góor ñoo xam ne xamuñu ne gel yi ñuy doxaan am nañ jëkkër, parce que waxuñu ko, dañ koy nëbbu.
Jigéen ñi Mais voilà, c'est ça. Mais am na ci góor yoo xamante ne danga leen di wax am naa jëkkër, ñun la man am, man tam am naa jabar, wala ñun la loolu dara nekku ci.
Non, loolu côté boobu moom man mënu ma fa ànd ak góor gi. Mais tamit jigéen nan la mënee ñàkkee fayda nekk ci néegu sëyam, yaa ngi comprendre, bay demaat bay uti ci bopp, bay exposé boppam ba ku góor ki naan ko non, man boo amee jëkkër, boo amul jëkkër intéressé wu.
Moo tax ma ne la jigéen bu am na comportement boo xam ne bu ko yoree ci biti, bu génnee góor du ko ñemee xool parce que jabaru jàmbur la.
góor naka Eva, tey ak comportement boo mën a am, est-ce que tey normal na nga génn tase góor mën la lii nga ne ko noo taxawal, mën la noo am naa jëkkër, mu ne ko am jëkkër garaawul, am problème.
Ba muy xam ba muy xam sa
ñëwal ñu gérer.
Mais parce que li nga woon la.
Nan la mel ba ku góor ki abordé ko?
C'est-à-dire, d'accord, mën na am benn comportement boo xamante ne ku góor ki am na fitu aborder ko, c'est vrai.
Ça veut
Mais aussi tey ku góor ki war na mat mat bu toll ni boo demee bay aborder benn Eva, mun la am naa jëkkër, nga jàpp sa ñam.
Góor ñi kenn mënul mucc ci ñoom ak noo mënti mel. Des fois man su fekkee.
Maintenant Eva, yow, est-ce que tu trouves normal tey yow nga nekk jigéen di sëy, même sa kër ak lu mu mënti manqué, comme ni nga ko waxee sànq, nga génn ci mbedd taseeg benn góor, mu abordé la, nga ne ko man dama am jëkkër, am fulla bu toll ne ko man dama am jëkkër, mun la non loolu grave, parce que loolu lañ fi gis léegi?
Ak ban jigéen la ñuy aborder? Parce que du jigéen yëpp ñuy romb góor ñu aborder leen. Donc da ngay xool jigéen bi ñu aborder, ban comportement la yor bi muy génn, habillement wam ak comportement bi aussi daf ciy jouer.
Mais ak comportement bu mu mën a am, bu la xasee ba ne am naa jëkkër, est-ce que war nga continuer?
Maa ngi ñëw. Bu ñu waxee ci comportement bi, ki nga xam ne moom la góor gi abordé, ban comportement ak bi muy génn këram naka la solo. Mais ci beneen côté aussi mën nañu wax que góor ñi kenn mënatul mucc ci ñoom. Mën nga yor comportement bu correct ci beneen côté bi, mais du tere bu ñu bëggee wax ak yow dañuy wax ak yow. Nga ne leen am naa jëkkër, ñoom dañuy rejeter loolu, seen yoon newu ci, parce que ñooñu ma leen mënuma leen tuddee ay nit yu normal. Ndax bu ku jàng alxuraan xam li Yàlla wax ci jabaru jàmbur, bu la nee am naa jëkkër nga bàyyi ko.
Laa taqar buusi naa.
Voilà, mi ngi noonu. Léegi nag comme léegi éducation amatul, nit ñi jàngatuñu seen diine, xamatuñu li Yàlla wax ci sëy, bay xam li Yàlla wax ci njaaloo, da ngay foog ne que voilà li ngay def amul dara lu la ci mën a fekk. Comme ni ñu koy waxee des fois, kenn xamul lan mooy xew ëllëg yombal xiyaam. Yàlla ñun ñëpp lay baal, ñun ñëpp lay dugal àjjana. Tant que ñu ngi dugal yooyu ci suñu bopp, pour ñun kañu moom suñu bopp lu ñu neex def. Te wax dëgg Yàlla dama siy ñëwaat, ku ne xam na li Yàlla wax ci njaaloo. Góor ñi kenn mënul mucc ci ñoom, waaye jigéen ñi encore une fois ak tamit bu ñuy génn war nañu mën a xoolaat ban comportement la ñuy génne, surtout bu fekkee da nga am jëkkër. Moo tax des fois kilifa yi baax ci biir kër gi, parce que tey jii bu fekkee yaa ngi sëy, nga nekk ak sa goro ci biir kër gi, booy génn dina am comportement booy génnee, parce que di nga am benn kersa bi pour génn sol ay mini comme niñ koy defee, nekk ak sa jëkkër sol sa deux pièces wala affaire yooyu noonu. Mais bu fekkee
Mais est-ce que Eva, góor ñi xoolatu nañ ci solin wala genre, parce que ki ci gën a ñàkk solu bu vulgaire, kooku lañ gën a mën a aborder. Il suffit nga ne leen dama am jëkkër, ñun la sama nekku ci.
Mais est-ce que xam nga leen ñi nga xam ne tamit tey jii dañuy am lu ñuy mbubboo, da ngay gis ñoo xam ne bu ñuy génn seen kër dañuy voilé wu, muuru ba nekk bu Te amaana boo leen toppoon tey jii fu bon a bon la ñu jëm.
Exactement, c'est ça, foofu laay waxee. C'est ça.
Parce que mbubb boobu dañ koy sol, benn genre kii lay doon ci ñoom, habillage comme
Mais tamit est-ce que xam nga ni tamit jigéen dina sol lu bon génn am fula ak fayda?
Waa, mais tamit boo tegee tey ki nga xam ne sol na lu bon ak ki muuru, ci ñun niñ ko tàmmee dundee ci société bi, bu moomoo di aborder du wax ak ki muuru, ki sol jipp mini bu gàtt bi lay wax.
Mais ki nit ki mën na sol zipp bu gàtt ba pare, mais teewul tamit mu am fula ci boppam.
Waxuñu ci côté jikko bi, maanaam ci comportement bi la ñuy wax. Pour ku góor ki mën a xool kan lay aborder. Tey bu ñu tegee benn mami mu sol mël femme, Eva ñëw sol deux pièces ci mbedd bi laa la wax di bu ñëwee Eva la ñuy waxal, parce que Eva solu goo xam ne sol bu correct la, sol bu normal, parce que dafay am nu ñu koy juger déjà bala ñuy agsi ci jikko bi ak moom, est-ce que am na fulla wala amul fulla.
Eva rek.
Côté boobu laay waxee.
Momo, góor ñi, sa moroom yi rek ñoo ko fi nekkee. En fait ma génn dama am jëkkër, nga ne ma non mooy loolu grave, wala nga ne man aussi dama am jabar ah.
Non, mais ça veut dire que mooy, xam nga, ça veut dire que mooy li ma la waxoon sànq. Gis nga loolu dafay ñëwaat ci cadre jikko yi. Xam nga jikko yi ni muy ñëwaat ci jikko yi mooy que jigéen, comme li Eva wax, am na nooy comporté, ça veut dire que góor dafay am fit pour engager, pour mën la wax ay bëgg-bëggam. Mais tamit
Yéen xoolatoo leen comportement.
Non, mais si. Mais ça dépend ci jigéen ku jigéen ki ni mu mel. Ça dépend ci ku jigéen ki nu mu mel. Xam nga ça veut dire que dafa am si loo xamante ne da ngeen ko da ngeen ko da nga koy bàyyi xel, mooy que gis na jigéen mën na sol solin bu bon te teewul Am mu am fulla ak dignité ci boppam. Jigéen mën na def mël faam te fekk ni kooku moom mooy moom la ñuy wooyee sax saaxaay wala ki ñàkk classe ak dignité. Sa nit ki ni mu la ni la uude bi gisee rek noonu la lay awale.
Mais am na ñoo xam ne tey moom ñi ngi jaay seen bopp, te boo leen gisee ñemewoo leen wax eh yow da ngay jaay sa bopp, parce que comportement ba ñu yor la, am na benn profil boo xam ne ñoom.
Deux visages la ñuy am au fait, dañuy nekk seen biir kër yi, elles sont cool et tout.
Sànq aussi mami Maa ngi koy dégg muy wax ne que góor am na droit doxaan am parce que dafa bëgg a takk ba ñeenti jabar.
Non, moom waaw, mu ngi wax loolu sànq.
Voilà.
Waaw.
L'islam daganal na góor am ñeenti jabar, waaye waxul la nga bàyyi sa jabar sa biir kër dem di njaaloo ak beneen jigéen.
Mais est-ce que kii doxaan tamit dafa dem pour njaaloo?
Voilà, dafa am ñaari type.
Waaw.
Ki nga xam ne mi ngi dem doxaan, bëgg a takk te Yàlla tax.
Waaw.
Kooku bu fekkee fullaa ko tax a jóg, du doxaan 3 mois te takk ko.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Parce que 3 mois la la l'islam maye.
Mais yéen Doxaane léegi da ngeen di bàyyi seen jabar yi seen biir kër, génn dem di fowe ji feneen. Seen jabar yi amatuñ ci yéen benn plaisir. Parce que ndax lan? Li ngeen ko waroon jox yëpp fowe ngeen ko ci àll ba.
Bu ñëwee, boo ñëwee, bu la tegee loxo nga ne ko dama sonn.
Non, mu la tegal, mais tamit est-ce que tamit ku jigéen ki mi ngi koy may jàmm ci biir kër gi?
Loolu beneen affaire la.
Non, est-ce que tamit parce que Non, est-ce que mi ngi koy may jàmm tamit ci biir kër gi?
Mais ak nu mu mënti demee. Benn àtte ca lislaam nag, góor gi nga xam ne dafa am jabar mooy Yàlla.
Mooy waaw.
Waaw.
Ak jigéen bi nga xam ne dafa am jëkkër mooy Yàlla. Yàlla ñoom ñaar lay atteloo benn atte. Mais fii ci àdduna, ku jigéen ki la ñuy jël yépp sëf ko ci kawam, alors que góor ñi yéen tamit yéen a ngi def. Parce que jigéen bu njaaloo, yéen a ko jaalooloo, yéen a bokk bàkkaar bi. Mais fii ci àdduna, bu dee ku góor ki moom mi ngi doxaan, ku jigéen ki am far, ku jigéen ki tey mu dee. Lu
Mais aussi ñu xool ci beneen cause. Léeg-léeg nga nekk, Eva mi ngi ko doon souligner sànq, nga nekk ci sa biir kër di sëy, mu neex torop, ñu dem ba ci biir sa jëkkër tële, nga génn uti ji ko feneen.
Non.
Waa nga ñaan baat.
Mais bu wax, mais loolu moo gën nga dem uti ci feneen pour lan? Dem njaalo ji.
Waaw.
En tant que jigéen.
Am na seen góor yoo xam ne yéen leer na leen ne tële ngeen, mënulu leen seen bopp dara, ba ngeen a suturaal seen bopp, da ngeen di wax seen jabar yi ñu dem génn defante jëf keneen, ñu ëmbal leen, parce que da ngeen bëgg seen sutura.
En tant que
Am na.
Gis nañ ko fi ba tey fii ci réew mii, góor bu naan jabaram demal nga seet ko beneen góor mu am doom pour ngeen suturaal seen bopp. Am na wala amul?
Ah non, man de gisuma ko.
Moomoo.
Bu amee.
Doo ko nangoo gis.
Non, bu amee, man bu amee gisuma ko. Li gën a sedd mooy que balaa càng kay nga fas sa jabar mu dem wuti leneen. Mais man mosuma d'accord.
Fase boobu noonu, attends.
Non, dafa lànk, man mënu ma d'accord. Non, dafa lànk. Ça veut dire déedéet, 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 sutura lan? Ah, sutura lan ak sa wér-gu-yaram.
Non mais attends.
Non, dafa
Est-ce que tey buñ la laajee lan moo tax nga fase sa jabar, da ngeen ne dama tële, mënatuma ko dara?
Dama mais du am na si loo xamante ne nag njëkkee woo ko fi te doo ko fi mujjee.
Sa ñaata morom ñoo fi takk jabar te bi ñuy takk leer na leen mënuluñu seen bopp dara, mais dañuy bëgg a suturaal seen bopp.
Léegi ah, léegi suturaal sa bopp mooy tax léegi nga bàyyi sa jabar muy dem di njaaloo keneen?
Seen jabar Yéen la neex.
Moo tax.
Parce que sutura boobu yéen la neex.
Sa ay moroom ñoo koy def, c'est-à-dire dañuy fekk jigéen ñu takk la, expliquer la seen problème, ne la mais mun nga dem ci biti nga def lu la neex, man garaawul. L'essentiel na sama famille xam ne am naa jabar.
Loolu de jàppee ma ko jabar. Sincèrement parler.
Ñaata kaa tas nga fi dégg?
Jàppee ma ko jabar parce que man mënu ma jàppee jabar góor tëlee.
Moomoo tey boo takkee jabar yow, nga dem ba benn moment nga tële, mënatoo sa jabar dara, nan ngay def?
Waaw. Barki Seydina Muhammad, bu ko fi mënta xaar mu bàkku mu dem.
Da nga ko wax dem.
Mais du ma ko mës a wax ni ko demal nga njaaloo ji. Barki Seydina Muhammad, du ma ni ko demal nga njaaloo.
Say morom ñi ngi koy def.
Déggu li ma la de, mais du ma ni ko mukk demal nga njaaloo ji. Mais bàkkaar boobu yéen ñaar yéen a ko bokk, parce que yaa ko digal mu dem def ko.
Kaa nga ko fi dégg, seeni jabar di njaaloo ji, doom bu judd ñu ngénte pour bëgg a suturaal seen bopp.
Mais su
Te leer na la ne doom ji juruloo ko. Sa jabar dafa dem njaaloo ko feneen ba doom bi juddu.
Léegi après nga pare di toppatoo doom ji parce que xam nga li juróo.
Parce que yaa bëgg sutura, xam nga lu tax?
Lan wala lan mooy sutura bi?
Yow nee nga May ma.
Doomu baadoo la moo koy def de. Ñu am xaalis ñoo koy def, ñi nga xam ne tey jii bañ nañ seen daraja wàcceeku, tey ay kilifa ñoo ko fiy def, parce que tey jii bëgguñu seen sutura xaawee ko. Moomoo fii Sénégal la lépp am na.
Lépp fi am.
Du lu ma gis de man.
Sànq yow nee nga.
Da ngay nangu rek.
Non, c'est loolu moom. Wax dëgg fi Yàlla, du man du lu ma gis boobu.
Da ngay nangu rek.
Xaw ma ba xam am na wala amul. Mais man
Waaw, yow sànq dégg naa la nga ni loolu bu amee nga ñaan baat tas dem moo ko gën. Est-ce que boo demee tey da ngay raconter ni sama jëkkër dafa mënatul dara moo tax ma
Waaw, ki dem bay ñaan barke mën na raconter, mën na wax loolu. Ki dem bay ñaan barke, yow boo demee da ngay taxaw rek.
L'islam daganal na sëy ak divorce.
Waaw.
Mais ci yenn condition ngay divorcer aussi.
Si, mais defal ndànk, mais sa jëkkër bu demee ba tële nga ñaan ko baat, yow est-ce que boo demee seen waa kër da nga leen toog xool leen, da nga leen di xooli, doo leen xooli bët? Te ki dem ba ñaan baat jëkkëram, bu demee dina wax li tax mu ñaan baat. Foofu sutura amu fi.
Moom xale jigéen ñi dañoo am habitude di wax, xale jigéen dañoo am habitude di wax sama kër yaay am na lekk, sama kër baay am na lekk, am na naan, am na lépp.
Mooy Bu sa kër
Donc du ma ñëwee sama kër jëkkër am na lu ma fa indi, bu ma ko fa amatul dama ko fay bàyyi dem.
Mais boo demee ba sa jëkkër mënatul te mënoon, nga toog xaar ko fa te xam ne loolu la.
Consentement dafa war a
Waaw, boo demee
Non mais Momo, attends, attends. Sëy.
Waaw.
Sëy ay ponk la. Ñu waxante dëgg.
Sax daf si war a
C'est ça, ay ponk la.
Ay, mais ay ponk la, mais sa jëkkër moo mënul mënatul.
Sa jabar da nga ko war a. Nan lañ koy waxee?
Sa jëkkër, sa jëkkër
Sa jabar da nga ko war a dëkkal, dëkkoo ko.
Saa yi, mais sa jëkkër bu mënatul, mënoon na, mënatul, loo ko xaar.
Waaye yow léegi.
Momo.
Momo.
Bàyyi naa fekk boo mënee mënatul yeewi doomu jàmbur mu dem.
Mais yow biñ la, yow mi nga xamante
Xaar sax mun na naan yeewi ma yow ci sa conscience.
Saay saay.
Momo yow, Momo yow.
Lal bi kese du sëy de.
Lal ba ah.
Non, defal nànk, lal bi kese du sëy.
80% ba lal.
Non, defal nànk rek, xam nga.
Jigéen ñu ko mën a muñ.
Non, defal nànk, lal bi kese du sëy, xam nga tax.
Eva.
Ngor mën na leen fa bàyyi. Mais du jigéen ñëpp.
Voilà, c'est ça.
Li ma waxoon sànq dafay ñëwaat. Jigéen boo xam ne am na doom, amati doom. Pour nga téye ko ci côté sexe yombul. Li may wax, ñi xam li may wax xam nañ li may wax. Yaa ngi dégg? Pour nga téye ko ci côté sexe yombul. Donc foofu noonu éducation bi dafay ñëwaat, diine bi dafay ñëwaat aussi, ak am référence, maanaam bañ ko la dégg ci lu ñàkk fayda. Mais am na jigéen ñoo xam ne tey seen jëkkër tële nañ, mënatuñu, mais dañuy dem def ko ci sutura, ñëwaat toog, kenn du leen xamal dara, du fi jeex fii. Mais am na góor ñoo xam ne itam li ma bëgg nga nangu ko, dama bëgg nga dégg ko.
Man du lu ma gis, du ma ko nangu parce que dama ko gisul.
Bàyyi seen jabar yi ñu dem sëy ak beneen góor, doom bi judd ñu ñëw jox ko ko mu ngénte, parce que seen bopp.
Xam nga kii sax Xam nga kii sax dafa tële, kii dafa tële, jëkkër jabaram dem uti ji keneen. Mais am na si ñoo xamante ne sax dañuy nekk seen jëkkër, leen di seen jëkkër di jox, damay ñëwaat ci yow, seen jëkkër lim leen di jox moo leen dul doy. C'est-à-dire lim leen di jox côté ci lal ba moo leen dul doy ba dañuy génn dem uti ji ko
Parce que moomoo mii nii mu waxee.
Waaw.
Bàyyi ma ba ma pare. Sa genre gi ñooy am jabar, bàyyi ko seen biir kër, dem jataay ba mu neex leen. La ñu waroon joxe seen jabar yi.
Joxe nañ ko ci àll bi.
Joxe nañ ko ci àll ba. Sa jabar chaque jour mi ngi muñ, saa boo ñëwee du mooyu ko, wan ko ginnaaw, boo waxee nga ne ko damaa sonn, bu la tegee loxo nga teggi ko, def sa xarañ yu baax ci guddi gi. Mais jigéen nit nit la en fait.
Dëgg la.
Jigéen nit la. Te Yàlla dafa ne jigéen matul. Lan moo tax ñu muuree ko kër ndeyam ak kër baayam, andi ko sa kër? Te guddi lañ koy muur de. Léegi ci ñàkk mata dem googu mën naa defante ak yow, wala peut-être saytaane buux ko ba mu dem defi loo xam ne.
Waaye jigéen bi nga xamante ne nag moom tamit dana day bàyyi jëkkëram mu tëdd, mu dem njaaloo ji, ñëwaat ni mu tëdd ak moom, bu ko tegee loxo mu ni ko damaa sonn nag.
Loolu lépp lan moo ko waral?
Non, lan nga jàpp ne moo ko waral?
Tey est-ce que
Déedéet, déedéet, am na ñoo xamante ne dañoo mën kaw lal bi.
Tey boo satisfaire sa jabar dina génn di dem di uti.
Bien sûr, mais am na ñoo xamante ne duñ doylu.
Gëmma loolu.
Wóor na Yàlla, am nañ si ñoo xamante ne duñ doylu. Am na si ñoo xamante ne muñ leen xëy di am 5 ba 6 duñ doyal. Barki 6 moo xam ne 5 ba 6 te dañuy xëy tëdd ak seen jëkkër, xeer suba dem wëri wat ko.
Déedéet.
Mooy du question ay du lool de. Dafa am si ñoo xamante ne laax jigéen ñoo xamante ni ci li ma la.
Yow d'accord nga ak jigéen bi nga xam ne mu ngi tëdd ak jëkkëram, te li ko jëkkëram di jox doy ko, mu génn dem wuti ko?
D'accord uma, musuma d'accord.
Léegi bu Solution bi ci sa xalaat?
Musuma d'accord. Lan moo lan mu toog muñ. Li ko
Waaye yow mii doo arrêté ak toog muñ xanaa.
Mais lan moo ko teree muñ ko jigéen gi? Lan moo ko teree muñ ki jëkkër ni?
Jigéen bi nga xam ne jëkkëram mënalatu boppam tamit, mënalatu ko dara.
Waaw.
Moom bañ na njaaloo. Yàlla di ko ci dóor.
Mu ñaan baat dem.
Est-ce que amul droit ñaan baat dem? Wala ku góor ki sax moom mu jël ak conscience am tranquille, mu ne ko ah, mën naa, mënatuma. May naa la sa baat.
Non Eva, attends, xam nga góor ñi en général tax duñ la ne may naan sa baat nga dem. Ragal nañu nga dem, ragal nañu nga dem weer leen.
Mais am na ñu koy
Lu tax nga tas nga ne non, sama jëkkër dafa tële, loolu ngeen di daw.
Non, du su question loolu la ñuy daw de. Xam nga lan mooy problème? Gis nga jigéen bu demee ba ñaan la baat, yaa ngi comprendre, nii la damaa bëgg a tas si cadre da nga tële, bu génnee dina wax li tax mu tas.
Mais jigéen ñëpp am na jigéen ñi am sutura moomu.
Non, mais defe naa jigéen sutura bi mu amee sutura la waroon na toog suturaal jëkkëram. Ba nga waxee sutura boobu la waroon na toog, jëkkëram mënul mu toog muñ.
Mais bu ko leeree ne bu fi toogee Gënul.
J'ai une question pour toi. Attends, j'ai une question pour toi. Nga tële par exemple, gën dem liggéey wala nga voyager, ñibbi si bett sa jabar ak góor, da nga koy suturaal?
Bet sa loolu.
Non mais moomoo tële nga, nangu woo bàyyi sa jabar, nangu woo ko fase parce que ragal nga mu dem weer la, comme ni nga waxee nee nga koo fase mu dem weer la parce que ñaan na la baat. Dem na yoon.
Non, foofu ça veut dire loolu beneen sujet la.
Attends, Momo, attends.
Loolu foofu amul fa.
Non mais attends, tële nga, mënala toog, mais ma tële nga, mënala toog ko dara, fase woo ko mu dem, moom it ñaan la baat, nga génn dem ñëw bett ko ak beneen góor, est-ce que di nga ko suturaal yow?
amul Est-ce que dinaa ko suturaal?
Waaw.
Non, mais mën nañ ko suturaal, mën nañ ko suturaal.
Ngay wax lu la neex. Gis nga li ci ji jigéen, li ci ji góor jigu ci jigéen.
Vraiment.
Jigéen mën naa bett jëkkëram ak jabara ak jigéen, mu toog muñ, parce que ndax lan? Moom chaque jour mi ngi sóoraale.
Mais day muñ jigéen.
Mais yow Moomoo yow rek.
Du ko teree muñ.
Mu bett la ak beneen jigéen mu muñ, yow boo ko bettee ak beneen góor nga
Doo muñ.
Da nga ni jigéen, non, da nga ni
fase ko.
muñ.
jigéen ni góor.
Eh waa.
Te pourtant ñoo am ñoo yem benn atta si Yàlla.
Non, da nga ni jigéen non, defal nànk Da nga ni jigéen ni góor.
Ñoo yem benn atta si Yàlla.
Defal nànk aywa, defal nànk, da nga ni jigéen ni góor.
Parce que jigéen Yàlla moo ko suturaal, moo ko màggal.
Defal nànk waaw kay. Jigéen am na mën na bett jëkkëram mu tëdd ak jigéen mu suturaal ko, mais góor.
Waru suturaal jigéen.
Donc yow, si je t'entends bien, jigéen am na droit bett jëkkëram ak beneen jigéen.
Ak góor.
Jigéen am na bett droit bett jëkkëram ak beneen jigéen mu suturaal ko.
Suturaal ko. Waaw.
Mais góor mënul bett jabaram ak beneen góor mu suturaal ko.
Non, ça veut xam nga, ça veut dire xam nga dafa am suñu xamante ne.
Non mais sérieusement. Momo.
Non, defal nànk, defal nànk moo la, defal nànk moo la. Xam nga wane sutura ak ñi, parce que am na suñu xamante ne attan nañ ko, Am na si ñoo xamante ne mën nañu fekk seen jabar mu tëdd ak góor, ñu sax rey ko. Am na si ñoo xamante ne mën nañu bett ak seen jabar mu tëdd ak góor, ñu muñ ko ba pare suturaal ko.
Mais dafa am góor ñoo xam ne tamit beneen point.
Waaw.
Yéen, comme yow laa jàkkaarlool, man yow rek laay waxal.
Waaw, jëlee sama exemple.
Am na góor ñoo xamante ne nii dañuy am jabar, mais ba soxlaaw ñu jigéen, góor la ñu soxla. Duñu mën a satisfaire seen jabar yi. Bu guddi jotee, bu ñu leen nee j'ai envie de toi, ñu wan la ginnaaw, parce que ndax lan? Góor la ñu soxla. Kooku sa jabar bu génnee njaaloo ji, yaa ko tooñ. Gis nga, boo doonee góor, boo mënu satisfaire sa jabar ci kaw lal bi, looy takkee? Bàyyil. Mais yéen, pourquoi ngeen di tële ba pare di jéem a suturaal seen bopp, takk doomu jàmbur andi ko ci biir kër bi, wala mu leer la ne yow mii kii yaa ngi koy takk parce que ndax lan? Dafa am looy camoufler, nekkoo góor bu nga xam ne, ngeen baal ma, peut-être homosexuel nga, mais da ngay am looy camoufler parce que bëggoo nit ñi à chaque fois ñu naan kii est-ce que nga dem takk benn jigéen andi ko teg ko.
Bari na fi ay bari na ay bari na fi ay principe de boo heure boo cité góor cité jigéen, parce que jigéen ñi tamit am na si ñoo xamante ni dañuy ay lesbiennes lañ leen tuddee, ñoom tamit dañuy am tamit seeni faru jigéen, yaa ngi comprendre?
Déglu ma ba ma pare, déglu ma ba ma pare, déglu ma ba ma pare, d'accord.
Te bu ça veut dire que gis nga principe heure boo ko indee.
Ñaari côté yëpp mën nañ ko développer, mais yaa ngi dégg.
Waaw kay, moom laa lay wax. Waaw kay, boo ñëwee ci côté ku góor ki rek, ñëwul ci côté ku jigéen ki.
Mais tamit beneen bi si des, mami, lu may wax la, góor ñi nga xam dañuy takk seen jabar yi, bàyyi leen Sénégal gii, dem tukki ay at ñëw, jigéen am na loo xam ne mënu ko bàyyi.
Waaw. Muy lan?
Muy góor gee ku jigéen kee si yem.
Waaw.
Takk sa jabar bàyyi ko fii nga dem ay at, balaa ngaa ñëw xale góor yi sëgg ci, yaa ngi dégg, loolu dafa métti en fait.
Loolu aussi beneen cause la. Non mais
War nañu
Mais léegi waa
sérieusement,
mën a.
léegi mais dafa la mais mami, non, ana muñ léegi, ana muñ kon?
c'est-à-dire attends, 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 Momo, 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 may ma, Momo, may ma, Momo, dégg ma may de, dégg ma may de.
Non mais ana muñ? Waaw, non, damay laaj ana muñ laay laaj, ana muñ?
Mani Eva, xaaral, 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 s'il te plaît, xaaral.
Yow, est-ce que yow mi fi bàyyi sa jabar dem tukki, muñ nga balaa ngay ñibbisi?
Ba yow lu la leen muñul?
Muñoo.
Kañ ngeen may déglu? Déglu leen ma. Eva, li point bi mu laal dafa graaw.
Waaw. Waaw.
Première cause am jëkkër am far ci moodu moodu yi la jóge. Da ngay bàyyi fi sa jabar 5 ans, 6 ans, voire même 7 ans doo ñëw, nga bëgg a taxawal, nga bëgg a toog, nga bëgg a bàyyi kooku noonu toog takk sëram, toog di la xaar, te yow mu leer la fa nga nekk yaa ngi doxaan
Waaye 17 ans.
Yow mais yow tamit mais yow la
di tëddee ay doom jàmbur. Léegi moom ko jigéen ki amul droit moom def dara, mais dafa war a toog di la xaar.
mais dafa war a muñ, dafa mooy muñ bi.
Kon góor moo war a njaaloo daal, jigéen bañ a njaaloo.
Yow di nga muñ?
Non, waxuma la góor dafa war a njaaloo de, bu ma dugal de.
Non mais c'est ça.
Mais déedéet, yow kan moo la wax ni yow kan moo la wax ni yow ku góor gi mi ngi njaaloo foofu?
Moodu moodu yi rek ngay dégg ñooy nekk ci rajo yi tës ak fépp di wax non, sama jabar dama ko takk bàyyi ko fi, dama ko bett ak beneen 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 góor
Non
Kaay yi bari na fi, balaa ngaa ñëw sa rakk yow sax ëmbal ko.
genre, alors que kooku bàyyi nga ko fa 2, 3 ans mu toog di muñ. Bu demee ba mënatu la muñ, nan lay def?
non, bu demee bu mënatul a muñ, yow mami mu ñaan baat dem dem yoonam.
Yow yaa fi wax sànq.
Non non non, déedéet, defal nànk. Bu demee ba mënatul muñ, bu demee ba mënatul muñ, na dem ñaan baat ñu may ko ko.
Non mais attends Momo, yow da nga say wax dafa am contradiction.
Non non non, ça déedéet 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 déedéet, xam nga lan mooy problème bi?
Taxawal, taxawal ma wax la. Eva, bu njëkk, c'est-à-dire phénomène bi ñuy waxtaanee, première cause bi loolu la. Góor yi bàyyi fi seen jabar yi dem ay ati at, ñu bàyyi leen ñu toog di muñ. C'est-à-dire ñi leen ñi ngi toog muñ, ñi ngi wax leen neex. Majeure partie jigéen ñi fi seen jëkkër nekk à l'extérieur, ay at ñi ngi ci lu leen neex, qu'on se dise la vérité, surtout xale yi jigéen ñi nii.
Ñi ngi ci lu leen neex. Gis naa ci benn cas boo xamante ne nii, gis naa ci benn cas boo xam ne man affaire bi dafa mujjee dem ba dépassé ma. Waa ji dafa tukki 13 ans, bàyyi ko ci kër gi ak goroom ak rakkam ju góor, mais laataa muy ñibbisi rakkam ju góor ëmbal na jabaram. Boo xoolee ay doomam ak doom ji mu fi, doom ji mu am, waaw, mais ñoo bokk benn sant.
Pourtant jëkkëram la de, pourtant jëkkëram la de, benn benn deret bi la rek.
Bi mu ñëwee dafa sang jabaram ba mu set. Avant muy ñëw fekk na goro bi génn na jabar ji ci kër gi, jabar ji toltolaan na, amatul feneen fu mu dem. Mais bi mu ñibbisee 13 ans après, dafa ñëw jëli jabaram andi ko ci biir kër gi, suturaal ko, continuer di sëy ak moom.
En général, xam nga luy waral lool? Parce que daf koy leer ni moom fa mu nekkoon, lam fa nekkee tamit mooy loolu.
Mais l'islam dane la bu fekkee ne que yow tamit ba nga demee ba tey wan ngaa waat ne mooyoo Yàlla, da nga koy mën nga koo bàyyi, mais bu fekkee mooy nga ko, non. Yow tamit nañ waxante dëgg, yéen góor ñi tamit, jigéen ñi bu ñu mooy Yàlla ci benn côté am ngeen ci part de responsabilité.
Nee naa la sànq la laa ko wax Momo, ak dañu tàmm di wax góor jigéen fu mu bonee góor a ko bonal.
Déedéet déedéet, waaw. Léegi lan moo tax nga yaakaar ni jigéen fu mu bone rek?
Luy ndey ji bàyyi takk jigéen fii bàyyi ko fi dem ay at sàmba kalaate xaaj mami xaaj bi lu ci ëpp dañuy dem takk ay tubaab toog foofu di sëy seen sëy, sa jabar toog fii xamalu la dara, te takk nga fa tubaab ba am fay at, am ak moom ay doom.
Parce que c'est-à-dire parce que en général
Yéen bu jigéen ñi deewee yéen a leen rey,
Yàlla bu ñu indi tubaab bi ci kër gi di la may naan yow
Non,
bu ñu njaaloo yéen a leen njaalooloo, bu jigéen ñi amee goitre yéen a leen ko teg, lu bon lu ne ci jigéen ñi def yéen a leen ko def loo.
sama sœur.
sa gis nga mami, gis nga gis nga gis nga gis nga gis nga
Te bu ngeen ñëwee ne voilà jigéen warul njaaloo, góor war naa njaaloo, ngeen
C'est-à-dire
gis nga mami, gis nga, non
teg ko fan.
Momo,
non, ça veut dire que mami dafa am si loo xamante ne faa nga teg ko ci table yi. Jigéen amul droit njaaloo donte moo ko góor. Gis nga góor am na droit, góor am na droit am ba quatre femmes.
Ñoom ñaar ñëpp.
Waxuñu la nga génn njaaloo ji, takk lañu wax.
Non, dafa ndànk, am na droit am ba quatre femmes.
Mais gis na jigéen boo demee ba takk ko ak lu mënta xew rek daa war a muñ.
Góor bu responsable buy jigéen bu takk ko.
Yow ni nga gisee ni nga gisee Ni nga gisee koo xamante ni am na 13 ans ci àll bi, gis naa si koo xamante ni waxuma la 13 ans mais 15 ans, xam nga 25 ans, te teewul jabar mi ngi koy xaar.
Est-ce que wóor na leen toog na xaar ko?
Non, mais ñun loolu lañ li ñu gis bokk, loolu lañ mën a wax. Gis nañ ni mi ngi koy xaar.
Jigéen boo takk mu nekk xale bu ndaw, attends Eva, nga takk jigéen mu nekk xale bu ndaw, nga jël ko muy xale bu ndaw. Nga ñam ñam ñamaat. Bàyyi ko fi dem. Ay at kooku est-ce que Ah.
Est-ce que doo rafetal ñam bi tamit?
Damay wax en fait, je dis les choses telles qu'elles sont au fait. Nga bàyyi ko fi dem, est-ce que kooku dina toog muñ xaar la quoi ay at?
Am na ñuy toog muñ.
Mais lan moo Léegi lan moo tax mënul toog?
Si, am na ñuy toog muñ parce que xam lu tax ñuy toog muñ? Am nañ diine, am nañ éducation, am nañ nawle, maanaam bëgguñu ku leen dégg ci lu bon.
Ma amu
Parce que gis nga mami, diine dafa am solo. Diine bu xasee nekk ci nit, mu leer la ne yow Yàlla dala fee wàcce, mais Allah kulli aal di nga dem.
Dina am looy
Te Yàlla am na lu mu wax ci alxuraan, te Yàlla lu mu wax ci alxuraan, Allah kulli aal nga gëm ak nga ñàkk am gëm mooy li doon dëgg. Léegi kooku bu diine nekkee ci moom, mu leer ko ne lii muy def du dëgg, te bu deewee Yàlla lii la wax ci moom, ak lu mu metti metti metti, ñaari point yi rek moo fi sës: toog xaar wala nga ñaan baat. Mais am na ñoo xam ne seen jëkkër bu duggee ci douche bi, néeg ba, douche baa ngi ci sa néeg bi laa la wax de, salle de bain bi, bu duggee balaa muy génn vocal nañ seen copain. Kooku Te pourtant sa jëkkër rek la jege ba bëgg a dee, mais terewul yaa ngi koy mooy.
Téléphone yaa ngi toj.
Donc lépp psychologiquement ci damay ñëwaat à chaque fois, tàmm la, éducation bi tàmm la ak diine bi tamit côté boobu. Mais yow bàyyi naafeq bi.
Na naa fex amu fi de. Ça veut dire que jigéen mu demee ba toog mu ngeen jënd ci machine yi rek. Ana machine yi, ana machine yi xew. Boole ko muñ.
Machine yooyu yow Loolu du njaaloo?
Kan loolu nu mu doonee njaalo?
Ok.
Loolu du njaalo.
Yaa ngi satisfait sa bopp.
Même yow bu fekkee ne que da nga toog moomoo di perte di masturber sa bopp kase.
Non,
Yaa ngi njaaloo parce que ndax lan? Yaa ngi yëg plaisir.
Non, defal nànk.
Non, moomoo nag tey musuma gëm na yow trian nga.
Non, defal nànk. Non, defal nànk. Non, du ma trian de. Defal nànk.
May leen ma Momo, xaaral, may leen ma.
Ñëwal.
Momo, de quelle machine tu parles?
Non, xam non machine yi. Machine Xam nga machine yi may
Dafoo xam nga li muy wax.
Ban dama xam ay.
Xam nga non, xam nga machine yi may, ça veut dire que gis nga Fii Sénégal la.
Dugaluñu la, mais fii Sénégal la. Gis nga fii amul lu ñuy jàngal kenn.
Ban machine?
Non, xam nga machine yi may wax mooy ça veut dire que gis nga jigéen bu demee ba toog mënatul xaar. Yaa ngi comprendre? Am na si machine yoo xamante ne pourquoi pas, mais mën na ko utiliser sa boppam, toog jàppaat ñamro.
Yow sa jabar bu doon sa jabar dañ ko permettre mu.
Non, mais pourquoi pas? Moo ma gënal mu dem, moo ma gënal mu tas, moo ma gënal mu dem li mooy Yàlla.
Ah, machine yi li muy uti fee ne la machine yi.
Déedéet, bokkuñu de, mosuñu bokk.
Différence bi mooy
Parce que kii dafay génn dem mooy Yàlla.
Lépp mooy Yàlla la.
Non, defal
Non, déglu ma kaay, yow jàngoo xamoo dara.
Waaw, waxal.
Différence bi mooy góor la ko sekkal, beneen bi.
Waaw.
Beneen bi ci des mooy machine la.
Waaw.
Te pourtant ñaar yëpp njaaloo la.
Man machine yi naa comprendre.
Non, mais machine yow.
Ñaar yëpp njaaloo la.
Fan nga tegee ni machine bi njaaloo?
Gis nga, dañ ne la jigéen wala góor, lépp looy def di ci yëg bànneex yow. Ci tam te nga def ko ak sa teyug bakkan. Comme ni ko yenn góor yi di defee, di masturber seen bopp.
Non, ça da ngay Da ngay génn sujet xam nga sujet mooy lan?
Yéen jigéen ñi di ko def. Non, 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 génn ma sujet bi de.
Yow yaa ngi waxee ki amul jabar wala ki amul jëkkër.
Génn ma sujet bi.
Bu leen fi songo.
Non, non.
Yaa ngi wax ki am jabar wala ki amul jëkkër. Ça veut dire que bu fekkee am nga jëkkër wala am nga jabar, am nga droit sa jëkkër bu voyager dem long voyage, nekk ci àll bi, nga utiliser sa machine jàpp sa bopp.
Aywa, nga utiliser sa machine. Mais loolu lu mu doon, njaaloo la.
Mais lan moo tax nga def ko njaaloo?
Machine bi fu mu jógee?
Mais machine, waaye machine fu mu jógee xam nga ko.
Ay waay, déglu leen ma. May ma Eva, may ma.
Tamit nag régleel.
Eva, may leen ma. Léegi dañ doon dugg ci solution.
Waaw.
C'est-à-dire dañuy wax cause, conséquence, ñu ngi dugg ci solution. Yow sa solution mooy machine.
Mu dem uti machine.
Eva, yow looy proposer comme solution balaa ñu dem ci
Waaw, kay.
Solution bi may Proposé mooy mami, gémmiñ bu waxul dëgg wax fen.
deuxième partie?
Yaa ngi dégg, moom yi du ma jàkkaarloog moom mu takk ay veeram di ma napp tax may wax loo xam ne gëw ma ko wala may wax loo xam ne ku ma ci dégg xeeb ma ci.
Eva.
Non, may ma ba ma pare rek.
Non, dafa am lu may laaj, dafa am lu may laaj.
Déglu.
Tey sa jëkkër bu voyagé woon def benn plus de 15 ans ci àll bi.
Momo. Momo.
Yaa ngi comprendre? Non, dama ko ñaan rek.
Momo.
Mu def 15 ans ci àll bi.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Te yow xam nga ni tey bëggoo koo bàyyi, bëggu la ba. Yow nan nga utiliser? Da ngay toog rek di xaar Yàlla. Da ngay tànte sa bopp. Yow doo, yow Fall, yow doo yàpp, doo jëndi. Nit nga te deret daw sa yaram bi.
D'accord.
Boo def Non, dafa nag sa yaram moo koy soxla, faaw nga jël machine bi moo gën a sedd ci yow.
Da xam sa yaram da koy soxla. Momo.
Nga dem.
Kañ ngay noppi kañ?
Moo yow tamit.
Yow da nga foog ne que peut-être li ngay dund la ñëpp di dund.
Déedéet.
Ii, citoyen.
Non, en fait Dafay am loo xam ne nit moo tax psychologie dafa baax.
Déedéet.
Proposé ma sa solution, dañuy dem ci deuxième partie bi.
Xanaa xamoo nit léppam ci bopp la. Lépp loo def ci sa xel da nga koy bëgg a dund. Parce que déjà moom bàyyi ma waaye.
Waaw, kon lu tax léegi moom mënoo def si xelam muñ?
Solution, Momo, kañ ngay noppi? Eva.
Lu tax xale bu jigéen mënoo def si xelam bi muñ?
Ankay am na ñuy muñ. Damay bañ nga xalaat ni que jigéen ñi am na ñu mun ta muñ.
Eva. Eva, kañ ngay proposer say solution?
Gisoo fi jigéen bu am 40 ans ba tey vierge, pourtant muñ na. Lépp moo tax ma ne la lépp si bopp la. Yaa ngi dégg, samay solution mooy ñett yi mën a am. Ku góor ki bu dee am na ay moyens, na yóbbu jabaram ci wetam, alalu golo ca leex ba. Te tey jii bu fekkee ne que yow ku góor ki bàyyi nga fi sa jabar mu njaaloo, Nga toog ay at ci àll bi, am nga part de responsabilité ci njaaloo boobu. Te bu dee lu lislaam di séddale, yéen ñaar yéen a koy bokk. Bu doon ay dóor, dinañ leen boole yéen ñaar ñëpp dóor. Yaa ngi dégg? Beneen bi si des mooy ci jigéen ñi laay wax. Jigéen ak lu mu metti metti metti, buñ la xasee may borom kër, mu leer la ne sa jëkkër ji mu ngi ci àll ba, ci ñi ma ko sañ a wax, di liggéey, bañaluñ la dara. Yaa ngi dégg? Boo mënee toog nga muñ te Yàlla tax nga muñ, comme ni ko jigéen ñu baax ñi di defee. Am na jigéen ñu baax ñuy toog di muñ. Boo mënatul a muñ, mais loo gis lu ne am na consensus. Bañ leen di takk, da ngeen a waxtaan ba bëggante, ñu takk leen. Toog leen waxtaan, bu la mënee may baat, mu may la baat, nga dem. Pour man moo ma gënal njaaloo gi.
Moom moo say solution.
Non.
À part À part machine.
Ki amul solution. Amul solution.
Man ñaari solution yi la am.
Mooy?
Solution bi njëkk mooy, bu fekkee nit ki dafa la takk dem fu sori, mënoo ko muñal, yaa ngi comprendre, mooy que nga jéem ko ñaan baat. Mënoo ko ñaan baat, bëgg nga la, bëgg nga ko, bëgg nga ko xaar, jëndal sa machine utilisée.
Goro yi ci kër yi mami kenn rawu leen. Point boobu dinaa ko wax balaa may jóg. Seen jëkkër yi day bëgg a yóbbu seen doom yi, mère bi ne aram mi ñu tudd ci daal, bàyyi fi seen goro yi, seen goro yi di
Non, parce que dafa am si ñoo xamante ni dañoo xam yenn jigéen ñi, parce que léeg-léeg nga takk yóbbu jigéen.
Eva. Eva, looy tàggatoo?
Mu soppeeku. Li mu wax tamit dugg ci balaa muy sosal xaw ma goro yi, xaw ma njëkk yi.
Eva, looy tàggatoo?
Non, ça non, defal mami.
Doy na, Eva, looy tàggatoo?
Mami Fii point la de, defal ndànk mu wax la.
Eva, tàggatoo.
Goro yi nañu bàyyi xale yi ñu sëy. Bu la sa jëkkër bëggee yóbbu, nañ la bàyyi ñu yóbbu la parce que
Eva, tàggatool.
Waaw, bu la yóbbee leen nga jar ci nekk ci leneen.
nga toog ci wetam. Non, du ñëpp.
Non, da lay moo yow fii ñaata ñaata
Mami, est-ce que doo ma yàlla di boole ak
Libaas, daggal ma.
Ñaata yoon lañ fi yóbbu jigéen mu war mu yor bu jëkkëram?
Ñaata?
Ñaata yoon?
Est-ce que doo ma bàyyi di boole ak mami?
Libaas, Daggal ma ñaan ñi léegi, jóge sama plateau, jug leen.
Merci beaucoup, amis internautes du Sunugal 24. Voilà, plaisir la doon Ci Yàlla la lu fi dëng ci ñun la.
tàggatoo.
Amaana plateau bi moo tëddee noonu, gars yi di def ay kii ci biir, mais en fait lépp waxtaan la te yaakaar naa ne génne ay solution rek moo ñu fi tax a toog. Comme Sénégal moom suñu gaal la, te ci biir Sunugal 24 la ñu ko doon waxtaanee. Mami, merci beaucoup.
Te ngeen ma de yéen ñaar.
Merci beaucoup.
Momo, looy tàggatoo?
Non, man moom li may tàggatoo mooy di am contentement bu baax rek, di jàkkaarloo Eva bi nga xamante ne ku ko may ma déglu da lay dugal. Waaw, man daal li may wax mooy ku ci mënul kii rek, dama nga jënd say machine. Noonu la, jàpp sa bopp, satisfait sa bopp, jàpp sa bopp, bu la kenn dugal te bu la kenn xamal, loolu kese la. Waaw, vraiment.
Man yéen ñaar, neexul ba neexul, mais dama leen di dàq ci sama émission parce que da ngeen may perturber, ngeen may sonal. Ñu dem seetaan yi publicité, ñëwaat ci deuxième partie.
Ku ne xam ne ni Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Retour sur le plateau ba tey ci seen biir émission Conflit de génération, deuxième partie bi ma ci ànd ak ñaari naataango yi nga xamante ni duñ juboo suba, guddi, ngoon, ci xulo lañ dëkk ñoom ñaar. Ma lay nuyu yow fu bu baax a baax.
Yeah, moom fay naa la, di siyaar, di la siyaar bu baax a baax, amaat mbégte ak contentement bu mag a mag participer sa biir
Man it may kontaan trop dalalaat la ci biir émission Conflit de génération, Juwara.
Mami, fay naa la bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi fay sama kooku noonu. Di nuyu ñëpp, di leen wax ñu xaaraat leneen lu bees lu neex waaw.
Deuxième partie Conflit de génération, toujours ñuy waxtaanee phénomène wu am jëkkër am far bi nga xamante ni xale jigéen ñi jël nañ ko lool, surtout suñu génération bi. Lan moo ko waral selon toi?
Waaw, man lenn laa am lu ma ci wax, parce que tey jii boo demee ba bañ maye la, defe naa ni am na loo xam ni sax maanaam Yàlla wax na ko. Tey jii boo demee ba maye la ba nga nekk ci buumu sëy, boo demee njaaloo ji, boobaa dañ lay rey. Xam nga, tey jii nag waxuma la nga jël yow initiative, nit jël ne carrément da lay takk takk la pour nga toog sëyal ko, même bu fekkoon ay tool ngeen fa doon lekk sax, wala mënatul la dara ci kaw lal bi sax, man loolu du ma ci d'accord te du ma ci d'accord ngay dem di maanaam di génn di ami ay far, xaw ma nag.
Même su la mënatul dara ci kaw lal, da nga war a toog.
Mais bien sûr que oui, da nga war a toog, génn di dem.
Mais mami, égoïste foofu lay commencer. Tey jii nii, naka ngay takkee jabar mu leer na ñëpp xam nañ ni ku jóge sa kër yaay, jóge sa kër papa, ñëw sëy si, nekkul.
Bàyyi nga fa lekk.
Bàyyi nga fa lekk, bàyyi nga fa naan, bàyyi nga fa lépp. Dafa am loo xamante ni danga koy matale. Loolu noonu bu demee ba amatul, ana lan moo tax ku góor ki mënul wax ni carrément ku jigéen ki yeewi naa la? Bu la leeree ni mënatoo wér, def ko loolu. Mais bu ko fa téye, tey jii nii mën nga ko fa téye mu jur leneen.
Leneen comme?
Leneen koy mooy génn si biti xool leneen.
Oh mami, sëy amatul.
Sëy ngi am ba tey.
Moo amatul. Parce que gis nga léegi gars yi ni la ñuy def, dañuy dugg juste pour 3 mois, 6 mois, après génnaat si sëy bi, xam nga. Après bu ko defee tey jii nii, même lu mu mënti demee, sa jëkkër mënatu la dara, mi ngi la doon fëgg di la jox plaisir mu neex, macha Allah, mais nga xëy un bon jour mu tële, xanaa nga bu toog xaar ko fa, mais pas tey jii.
Mais léegi yow booy xaar, lan ngay xaar?
Mais nit ku ne day faju. Nit a ngi
Léegi faju boobu noonu leer na ni la, bu la leeree ni faju boobu di nga wër, mën nga xaar, garaawul. Mais loo dul wér, pourquoi yow mënoo jàkkaarloo moom ne ko carrément yeewi naa la?
Sëy ak moom.
Ah mais tamit du lal bi à 100 %, mais lal bi si la bokk, nañ ko wax.
À 80 % daal.
Bien sûr.
Voilà.
Mami, gis nga léegi dëkk bi, surtout jeunesse léegi bi laa wax. Koo ci ne sëy sax, dóorante ñuy njëkk a xalaat.
Non.
Gis nga mami, base bi du base peut-être si la bokk, mais gis na tamit dafa am loo xam ne tey jii nii booy dem sax, am na si waajur yoo xam ne booy dem di sëy dañ naan la kat sëy fa.
Dëkkal, dëkkee.
Merci.
Dëkkoo.
Waaw. Merci.
Lañu wax.
Merci.
Dëkkal, ñetti ponk sëy yaa ngi.
Waaw.
Donc benn bu ci manqué rek, sëy ba mi ngi yàqu.
Non, voilà, c'est ça.
Non, mais xam
benn bu ci manqué rek day feeñ. Benn bu ci manqué day feeñ. Kon nag
Je pense que su fekkee sa kër bàyyi nga nekk, sa papa mën na la ni nga koy waxal dëkkal, mën na la solal, yooyu yëpp mën na ko, mais nag lii des.
Li tax nga waa lii des, yow mii di jëkkëram yaa koy mottali, loolu nekkatu fa mami, nañ waxante dëgg.
Dëgg la.
Ku góor ki moo war a jàkkaarloo ku jigéen ki ne ko carrément xam naa ni lii amatu fi, su ma sañoon lii wag lii. Ku góor ki nag mooy ku jigéen ki mooy xool. Soit mu des ak ngorom, soit
Kon yow bu Su ma déggee sa biir wax mooy que ni tey jii boo demee ba am jëkkër xam ni carrément kii mënatul, da ngay dem ba ko.
Mu dem. Non, su ma demee ba xam ni carrément li nekkatu fi, faju na, faju na, wéru, dama koy ñaan baat.
Da ngay ñaan baat.
Damay ñaan baat moom vraiment.
Moom du muñ, day ñaan baat dem.
Est-ce que
Mais ana ñi nga xamante ne tey jii seen jëkkër bu leen mënalatul dara, c'est-à-dire côté finance sax laay wax. Tàmm nañ xaalis, damay wax ci jigéen ñi. Tàmm nañ xaalis de sorte que am nañ jëkkër, la ñu tàmmoon seen jëkkër mënalatu leen ko. Ñu génn di ko uti feneen.
Waaw, loolu de moom lu ma ciy wax mooy affaire yi lenn la rek. Nit ki boo demee ba nga xamante ni am na yoo xamante ni mënatoo koo muñ, da ngay xoolaat ci sa bopp. Tey jii nii, comme ni ñu ko waxee, affaire base la rek, éducation de base la. Am na éducation boo xamante ni boo ko amee, même sa jëkkër bu doon am soom bi sax, da ngay sombeek moom, bokk ak moom. Tey jii nii maanaam sa ngor waru la tax waru tax mënoo war a waroo mën a jaay sa ngor parce que sama jëkkër amul lii amul. Mais tey jii nii dama lay wax benn affaire: xale góor yi d'une part ñooy pousser xale jigéen ñi def lenn li. Xam nga lan moo tax? Tey jii nii sa jëkkër dalay leer ni kii nii am na ko, mën na ko, du la ko defal. Ngay génn ci mbedd bi di dégg ni sa jëkkër a ngi def lii, sàmba alaar.
C'est-à-dire nga sa jëkkër nekk ak yow, yor ko, war la ko defal, defal ko, mu koy defal beneen jigéen.
Mu koy defal beneen jigéen.
Mais est-ce que ça war na la pousser à ce
Non, je suis pas d'accord na nga dem wëri ko feneen, mais c'est juste que ni am na yenn dama la bëgg a xamal ni tey jii nii jigéen bu bon, góor a tax mu bon. Jigéen tëbul tëb rek bon, góor a koy pousser.
Jigéen bu bon, góor moo la bonal.
Kon léegi su ma déggee ci biir waxam tey jii yow maanaam loolu bu amoon da ngay toog muñ. Su fekkoon yow la tey jii li ñu wax carrément que ni maanaam bu affaire de matérialiste yi, xam nga boo demee fekkoo ko fay da ngay dem.
Lan bu amoon? Cadre boobu damay toog muñ, mais liñ doon wax sànq ak lii.
Mais bu dee cadre finance da ngay toog muñ. Mais su dee sexe la, doo toog, da ngay dem.
Non, su dee Xam nga lan moo tax ma ne su dee sexe la, ku góor ki mooy li ma wax sànq rek. Moom moo war a am ngor nekk jabar ji carrément lii nekkatu fi, man maay xool fekkee loolu noonu mën naa ko.
Fii su ma ko déggee bu baax, moom bu jëkkër ji tëlee moom day dem.
Mami, c'est que xam nga lan mooy problème bi? Jigéen ñi léegi, surtout jeunes yi léegi, ñoo matérialiste. Am na loo xam ne tey jii bul wax juste maanaam.
Mais yéen jigéen ñi bu ñu matérialiste yéen la, parce que tey jii yéen a ñëw doxaan jigéen war la loo xamante ni du dëgg.
Exactement.
Ku jigéen ki dugg ci yéen gisul loolu parce que da ngeen ko doon fen, loolu amu ci.
Kon xaalis bee tax nga dugg si biir sëy bi.
Non, parce que yow yaa ma woon xaalis bi de, man xaalis bi séentuuma ko woon ci sëy bi, yow yaa ma ko wan ba ma dugg ba ci biir gisatuma ko.
Da ngay dem.
Mooy kañ waxante dëgg, lan laa fay def?
Xam nga la mooy problème bi? Fi mu toll nii ñoo tollu dëkk boo xam ni nga ñàkk xaalis ak waxuma la nguuroom teg naa ko ne, mais toq yor boo ko yoree sa gars yi duñ la xool, parce que fi mu toll nii ñoom leen ñor ay iPhone 12 ak ay kër gu rafet wala ay appartement.
Mais c'est pas tout le monde, c'est pas tout le monde.
Yow tey ku la doon tegal soom bi doo ko naan bu dëgg rek desee, yow ku la xool xam ne da nga matérialiste.
Lan moo tax du ma naan sombi? Damay naan sombi si kaw ku góor ki xam sama valeur, xam maay kan.
caméra yi tiim tamit ngay wax lu xamul.
Eva ay Diouara, excuse-moi, Diouara, tey sa jëkkër takk la, c'est-à-dire avant mu lay takk mu won la am naa lii, am naa lii, am naa lii, mu takk la tegal la sombi, da ngay naan sombi toog muñ.
Non, bu ma wonee woon avant que ni am na lii, mën na ma defar lii, affaire yooyu noonu.
Mais su la ko
Bu ma tegalee sombi kay du ma ko naan.
Doo ko naan.
Lam ma tàmmaloon ci loolu la ñuy dellu.
Mooy continuer.
Lu neex.
Ñii duñ toog dëkk fi ñu dëkk, ñuy am ay copains, des fois samedi ñu génn leen dugal leen benn milieu, Ñuy lekk, macha Allah, lekk bu baax ak yenn lekk yi nii. Tey nga bëgg a xëy ban benn foofu nga xam ni macha Allah sama doole demee fa noonu, ma taxu ko. Même bu ma la waxee dëgg ji, da ngay dégg gis sa benn copine: yow xoolal kii de, borom yëre bu oyof bee lay ba nar a sëyee la ku wala kaana bee ba waa ñooy ñëkk a yàq sa xel. Yow tey ku la xool xam ni doo tëdd ci ay ndësën naan ay yoon, da ngay xaar ay muñ.
Mais lan Xam nga Affaire bi mami lan la?
Yooyu amatu fi sax jamono ji.
Lépp ci commencement bi la. Tey jii nii mën nga ñëw bëgg ni gëmal gëmloo ko li fi nekk, mu xam ni carrément lii moo fi nekk. Mais man góor du ñëw di ma jaay ni damaa am lii am lii, nga takk ma gisuma loolu.
Nga dem sa yoon.
Ma dem sama yoon.
Tey aussi nga am jëkkër mu nekk à l'extérieur, ñëw na comme ni ma ko waxee Eva sànq, mu ñëw ñam na. Ñamaat ñam. Dajeeku nga mu bàyyi la fi dem 2 ans, 3 ans, 4 ans, da ngay toog muñ.
Waaw, loolu moom si ay jigéen la. Parce que jigéen bu nekk ak li mu mën a muñ. Am na ñoo xamante ni mën nañ koo muñ. Am na ñoo xamante ni seen jëkkër tàmmal na leen loo xamante ni mënuñu koo muñ. D'une part, par léegi rek góor ñi laa jox toor. Ñoom la li Eva wax sànq laay waxaat. Alalu golo ca lex ba. Tey jii nii loo yàgg Europe yàgg Europe, mën nga jël sa jabar yóbbu ko sa wet.
Laa ilaaha illallaah, waa nga war ko de, Yàlla tere.
War.
Ñaata nit lañ fi gis? Yow tey jii boo xasee ba dem fii mel ni foofu du Sénégal. Isaan yi dégg dañuy dem tak commencé, macha Allah, am papier wala beneen koo xam ni sa jëkkër jooju xam nga moo ko ëpp doole, mu commencé la doxaat nga dem, boobaa yaa ko fay ëpp kàddu.
Mais fu
Tontu sama question: est-ce que tey nga tàmmal sa jabar lu neex, bàyyi ko fi dem à l'extérieur, nga toog fa ay at, moom dafa war a toog muñ la?
Ah mais bien sûr, pourquoi pas.
Yow di nga toog muñ yow fi nga nekk?
Ah mais ça dépend, parce que man góor laa.
Ça dépend, mais
Defal ndànk, xam nga tey jii nii, tey jii boo amee sa jëkkër, xam nga mu ñëw, moom su sañoon chaque at day ñëw, parce que bu toogee am na lu ko fa téye. Tey jii bu fekkoon daa ñëw fi toogandoo ak yow di naan sombi, doo ko accepté. Mais ndax li tax mu dem kaawa di fa liggéey Pour teral la moo tax.
Yow fuu bi li mu fi wax waxu égoïste la fi wax. Parce que tey jii
Xam nga tey ji lu tax mu dem kaaw di fa daan dooleem, tout ça pour ñëw teral la moo tax. Bul xam, mais yow daal, yow mi jigéen bi, jigéen si boppam njaaloo sax da kaa warul sàkk maag muy xalaat sama jëkkër moom ni ngi def fee lee lu ko neex, ma tamit damay def fii lu ma neex. Loolu moom image bu rafet ci jigéen.
Mais njaaloo Attends, njaaloo.
Attends, Donc tu penses que yéen vous avez le droit ngeen mooy seen jabar, mais seen jabar amuñ droit mooy leen?
Man de sañ naa ko.
Yow kay sañ nga lu ko raw, parce que ni ngay waxee ni ankay, parce que ni ngay waxee ni yow da nga jàpp ni
Non, amul Image bu jigéen moo gën a gaaw a yàqu image bu góor ci li ma la bëgg a wax.
Mais sëy sëy la rek, sëy sëy la, parce que li ku góor ki def ba takk ku jigéen ki pour ñoom ñaar ñu bokk ko la, du dëgg. Tey jii nii lépp li nga xamante ni ku jigéen ki war koo def ci sëy bi, ku góor ki war na koo war a mën a moytu. Mais lan moo tax góor di ko def, jigéen mënu koo def? Tey jii nii soo xoolee, déglu ma, jigéen ñu bëri ci li nga wax sànq la ñuy wax, ci loolu noonu la ñuy xool sama jëkkër xaw ma lu mu nekkee foofu, parce que yow yaa ko fi teg ay at at ba ko fi.
Boo amee sa jëkkër mu doog toog benn 5 ans ñëw, da ngay dem jaaloo ji?
Non, du ma dem jaaloo ji de. Soit ma ñaan ko baat.
Looy def?
Su ma demee ba xam ne mënatuma, su ma demee ba xam ne mënatuma, ma koy ñaan baat mu may ma ko, man ma dem dund lu ma neex.
Yow sëyoo? Mami, kii sëyul. Kii xam nga lan mooy problème?
Yow da nga yaakaar war na mën a toog 5 ans mu muñ.
Ñi wàllum tëdd ci boppam moo leen sonal ci léegi, ci jamono ji léegi. Billaay wallaay wa taalaahi, mami, gis naa koo xam ni waxuma la ay plus de 10 ans te ba tey mi ngi fii nii, unité 6 bii nii la dëkk, muy toog di xaar jëkkëram, mi ngi Italie.
Ñëwati ci tëdd.
Wóor na la ni
Jëkkër ji, barki salaatul faatiha, jëkkër ji jël na ba jël doom ji yóbbu ko. Lu leer laa lay wax, duñu ay caméra, duñu ma tiim rek may wax loo xam ne amul.
Non mais sérieusement, attends, nga bàyyi sa jabar plus de 10 ans.
Waaw.
10 ans nga war ko mën a yóbbu moom si sa wet, nga jël sa doom yóbbu tamit, loolu ci lu bokk?
Loolu ci lan la bokk léegi? Yow ça veut dire que ni xale bu góor bi.
Mami, ñaata nit lañ fi jëlee ay leçon?
Rek ci égoïste xale góor yi.
Mais ni ñaata leçon lañ fi jëlee ci ay nit yoo xam ne tey jii da nga leen yóbbu, kii ku ko yóbbu woon, mami, nga ñàkk ko.
Ñàkk.
Di nga investir sa xaalis ci zéro. Gars yi léegi dañoo yeewu.
Fou, j'ai une question.
Non, non, Fou.
May ma may ma Juwara Fou, tey sa jabar nga dem ñëw bett ko ak beneen góor, da nga koy suturaal?
Xam nga-
Sama jabar ma dem ñëw.
Bett ko ak beneen. Non, c'est-à-dire tey mënuloo ko.
Waaw.
Tële nga. Mënatoo sa jabar dara. Nga génn liggéey wàcc ñëw fekk ko ak beneen góor, da nga koy suturaal?
Mukk.
Ah, te yow lii de mooy lekkuma si ndab li ba pare dama koy xajamal.
Mënuloo ko dara.
Fekk ko ak beneen góor ma koy suturaal.
Yaa tële.
Ok, kon noonu la ko noonu la.
Damay laajte Damay laajte.
noonu la ko war a xalaatee. Mami, gis na nit, même su fekkee tële naa, même muñ nga muñ, mënatoo muñ, ñëwal ne ma carrément may ma sama baat, man j'aurais pas préféré.
Avant mu lay ñaan baat, est-ce que yow doo am xelu?
Mooy li ma doon wax sànq.
Libéré ko mu dem parce que mënuloo ko dara.
Mooy li ma doon wax sànq.
Waaw, mais xam nga tey jii amour maanaam am na fu muy toll ci nit ki, Yàlla xam na ko, doo bëgg sax xolal mu jóge fa.
Ndeysaan. Léegi le temps que mu lay muñal, genre lan nga koy proposé?
Juste da nga ko Mu toog.
Fase mu toog.
Xam nga la mooy problème bi, mu toog bis boo toogee nag, macha Allah, moom Yàlla peut-être, xam nga Yàlla lu mu teg natt moom mën na ko dindiwaat. Tey jii feebar buñ Feebar buñ judduwaale rek moo dul wér, mais feebar bu nga xam ne daf na la day wér.
Kii li muy wax sax gëmu ko.
Yaa may dégg, mën nga dem faju, jël say traitement, macha Allah, mooy loolu, bu ko defee Yàlla defaat xéewal incha
Léegi yow, le temps que ngay traité wu, moom dafa war a mën a toog nii rek yow di
Te mu ne day sëy. Mu ne day sëy, yow lay sëyal.
Boo bëggee dégg dëgg.
Amul dara lu mu war a mën a moom moo sànq daf fi wax waxu kii machine. Nee na jigéen ñi nga xamante ne mënuñu muñ, au lieu que ñu dem di mooy nañ utiliser machine. Est-ce que machine boobu tam du mooy?
Du mooy de. Kuy ak ay ma déglu ma per favor, kuy boo ma dagg mel ni kuy masturbé ak machine.
Kon yow Kii.
Isha may dégg moo ma gënal fuuf benn plaisir ngay am muy yow machine ba amul plaisir, moo ma gënal fuuf ngay dem sama moroomu góor di ko jëflante ak moom. Loolu moom xel xalaatu ko sax.
Mais Mami, ni jigéen ñi, comme ni mu ko waxee ni machine boobu noonu dem na ba benn instant bi nga xamante ni machine bi lim lay satisfaire, sa jëkkër dootu la ko satisfaire. Parce que moom moo ko bàyyi.
Kii kon xam na machine.
Ok, non, xaw ma ko de, xaw ma ko de, xaw ma ko de. Déglu ma, xaw ma ko, doo ma dugal. Parce que tey jii nii dañuy dégg ay histoire yoo xamante ni tout le temps Les mêmes choses se répètent.
Affaire de machine lañ ciy wax.
Sànq wax nañ fi am na benn.
Xam nga léegi xamoo ko woon, mami.
Eh, noppil, sànq ba ngay wax damaa noppi, man doo lekk li ma bëgg a wax de. Tey jii Mami, tey jii nii soo déggee ma wax la loolu, dégg nañ fi benn histoire ñu ne xale bu jigéen bi carrément du doon utiliser machine.
Dégg ko.
Léegi bu tëddee ak jëkkëram dootul sentir te jëkkër ji.
Ah, machine bi aaye na noonu kon.
Forcément day dem ci toilette yi utiliser machine bi pour nekk yëg boppam. Léegi lan moo waral loolu? Parce que moom moo dem ba mënatul, digal na jëkk jabaram loo xamante ni mënu ko bàyyi.
Machine bi aaye na noonu.
Xam nga la mooy wax ji.
Ah.
Fu Ba léegi yaa ngi ci machine bi.
Bu dëgg rek desee. Ci wàllu machine laa gis nga, bu dëgg rek desee mami, léegi gars yi dañoo tàmm lenn. Xamoon naa wala déggoon naa, amoon na lu fi xew, da nga naan li ma dund. Parce que fi mu toll nii dafa jafe ci nit.
Li ma dund Ah, li ma dund li nga doon wax sànq
Su fekkee da nga amul koo nekkal satisfaire la, ngay dugg ci ay douche di jël ay machine.
Mami.
Loolu moom leer na, bul wax keneen gis naa ku ko dund ak wala ku ko nettali ak yooyu noonu.
Mami, moom léegi léegi la fi moom léegi léegi la fi nettali benn histoire.
Léegi dafa bëri ci dëkk
Non, moom histoire bi daf ko dund.
Déedéet.
Dund ko, dafa joxe exemple.
Exemple.
Noonu rek la demee.
Wàllu machine mami nga xam ni day gën a Non, déedéet, du loolu.
Yow bu ma bàyyi accusé doomu jàmbur.
Tey mami xamoo woon loolu. Dégg nga machine rek yow ba tey yow premier partie bi sax xam nga. Nee nga waaw.
Mami Mami.
Mais ba day joxe plaisir mu romb góor nga wax leen ni kii yàgg na ko jëfandikoo.
Mami moo fi
Bu dëgg rek desee.
Man de Man de maa ngi nii man. Du ma fi déglu ma, ma wax la.
Nitu machine Lu leer laa la wax.
Man de du ma fi gis góor ñi di utiliser machine vraiment.
Voilà.
Te du ma ànd ak benn góor. Ci bu nga xam déglu ma.
Léegi wàllu plaisir boobu.
Doo fi gis góor di utiliser machine.
Du ma ko utiliser. Même sama jëkkër bu ma ko doon forcer du ma ko def. Xam nga lan moo tax du ma ko def? Sama jëkkër mooy am ngoru ñëw ne ma carrément mënuma lii, ma ne ko carrément noonu la demee.
Noo def ba xam machine yow?
Man machine xaw ma ko, maa ngi koy door a dégg.
Weddiwaat na, xoolal lii rek.
Maa ngi koy door a dégg.
Weddiwaat na.
Waxu machine.
Waaw.
Yow yaa ne machine moo la gën a.
Wa Moom moo fi wax waxu machine, kon moom dafa gis
Léegi moom nu def ba xam ne maanaam machine bi xaw ma dina dem ba ëpp plaisir.
Parce que damaa dégg histoire bi ñu Li ma dund mosuma kaa dund.
Dégg da nga naan li ma dund bàyyi. Bàyyi li ma dégg.
Dund ma ko te Yàlla bu ma ko dund.
Gars yi dañoo égoïste quoi.
Yow moom yaa égoïste.
Eh, dimbali leen ma ngir Yàlla rek, ba tey dañuy resté ci même thème bi, bu leen génn sama, dimbali leen ma, bu leen génn ci thème bi.
Génn ñu ko de. Kii li ma bëgg a accuser laa dul nangu mami. Keroog accuser na ma fi.
Yéen daal su ma leen déggee bu baax, côté machine bi yow da nga d'accord ci machine bi, kii d'accord wala kii dafa d'accord, yow d'accord côté machine.
Ah mais parce que da koy utiliser moo tax, mais man moom wax dëgg fa neex Yàlla.
Non, baal di ko wax daf ko utiliser, baal doomu jàmbur bi ngay accuser fu.
Baax na.
Ku la wax da koy accuser.
Mami.
Da koy utiliser.
Mami, ku tëdd jaaxaan di saw, booy saw sawoo kenn, sa bopp ngay saw. Nit mu munoon nit munoon nax munoo
Sa bopp ngay
Yow fu ko am fit nga.
ñëw.
Yow da maa fekk fi may utiliser machine
Déjà moom Non, attends, xaaral, déjà moom kon yow yaa ko gën a xam machine bi puisque yow yaa proposé machine.
Machine bi.
Non, déedéet.
Yow yaa tu préfères machine que muy dem di seet
Ah, yow yaa fi indi proposition machine.
Non, parce que dañ ne woon daa am ku fi njëkk a toog première partie bi, dañoo waxoon carrément moo loolu moom moo fi wax waxi machine. Mais ne ah kon man looloo ma gënal. Parce que bu fekkee machine la, kenn nit ki ku jigéen kese yëg plaisir.
Mais benn satisfaction bi la ci am. Ku góor ak machine bi yëpp benn satisfaction bi la ci am.
Waaw, loolu moom, waaw, loolu effectivement moom moo ma gënal man ngay njaaloo sama moromu góor.
Waaw, moo la gënal Moo tax ma jox la exemple boobu noonu pour wax ne la que nii rek góor dafa égoïste, parce que tey jii nii yow naka ngay nekkee sa jabar di ko proposer loo ba mu dem ba sentir trop di sentir ay machine.
Léegi yow ba doon proposer ay solution, lan ngay proposer?
Man daal li may propose solution bi lenn la: boo nekkee ak sa jëkkër, ah mu leer na ni la kii mënatul, yow mënatoo xaar loolu, divorcer, dund lu la neex, du dëgg.
Duñ la traité duñ la traité de jaam, c'est-à-dire traité.
Mais Non, foofu jaam amu fa, jaam amu fa, parce que le fait que ku góor ki ñëw bëgg laa téye ci benn point rek, waxu la, yeewu la, def la loolu, ñu bëri loolu tax comme ni ma ko waxee sànq.
Mu doon neex ba jékki-jékki neexatul nga dem tamit, lu muy nduroon?
Non, moom Non, déglu.
Damay laajte.
Loolu jaam la.
Amul mu doon yow moom yaay jaam bi. Tey jii nii jaam weesuwul nga téye sa jabar ci kër gi, mënuloo ko dara, di ko xool, di ko andil ay problème. Bu demee njaaloo.
Kii li mu wax dëgg la, loolu rek moo.
Non.
Mami, léegi ku ci yeewu.
Non, loolu téye ma si sëy bi de.
Léegi moom wax dëgg fa neex Yàlla, bu bëggee dégg-dëgg ñu tëj wax ji. Gars yi ñoo bëgg wàllum lal. Seen wax ji yëpp même ko ci vocalanteel waaye. Kañ la ñuy gisee
Waaw, sëy bu amul lal moom, sëy bu amul lal la lay am?
Moo ma jaaxal, toog di xoole.
Damay laajte, sëy bu amul lal lu muy am?
Maam ya, gars yi, maam ya dañoo muñ te lu ne dund nañ ko. Dañuy muñ, da ngay dem sa
Fu sama question, sëy bu amul lal lan lay am?
Mooy.
Kii xamul sax lu muy wax, parce que moom mii di wax moo gën a miin lal ñëpp.
Men nga lal bi.
Bu nuyoo man du ma ci waxaat.
Ah, lu tax doo ci waxaat? Parce que dañ laa touché, sa point fort lañ laal.
Waaw.
Ni daal boo demee ba koy accusé day fekkee kon xanaa.
Waaw, proposer solution yow.
Booy Booy accusé lan?
Selon toi, lan mooy solution bi?
Bàyyi ko mu yeggali, mami, dimbali ma rek. Booy accusé lan?
Ngeen ni bu ma kii la.
Yaa ngi ni accusé ba léegi doo yeggali de.
Fu Faut proposer ces solutions ñu tëj
Waaw. Waaw, sama solution mooy que ni gars yi nga xam ne dañuy dugg si douche yi di utiliser ay machine, ñu bàyyi ko.
Ah.
Ah, yow léegi.
Parce que tey jii ñuy toog fii di wax ay dégg naa ak lii nii naa yëpp, wax dëgg fa neex Yàlla, lu mënti demee toogal nga xaar sa jëkkër. Yàlla incha Allah gëm naa ni dina ñëw te dina wéri ji, mais pas ngay dugg ci ay machine naan ay moo mooy ëppale après plaisir. Yàgg na koo def.
Mami.
Mën naa am.
Mami.
Moom problème moom problème bi dafa joxe.
Mami, kii dafa Moom ñaar Moom nee na léegi machine moo ko gënal.
Waaw, yow da ngaa joxe machine ba pare, après nga dem ba ci biir arrangé tout, ndax kii li mu ci wax moo tax.
Dañu mooy ëpp plaisir xaw ma après góor gi nangoo nangoo.
Léegi kon yow da ngaa nangu sa jabar dem njaaloo ji?
Déedéet.
Kon léegi yow lan nga nangu?
Na toog.
Foofu la égoïste nekk nag, loolu mooy lan?
C'est-à-dire il était d'accord pour machine bi, mais bi nga nee machine bi day dem ba moo lay ëpp, mooy ëpp plaisir sa jëkkër.
Mais Looloo fi am, c'est vrai. Loolu noonu mooy li nga xamante ni moo nekk, parce que moom moo poussé jabaram loolu.
Mami kii Exemple la, man li ma wax leer na naa ñi su fekkee machine da ngaa utiliser machine ba mu gënal la fi mu toll ni góor jeex na.
Ñu bàyyi machine yi.
Bàyyi machine yi, duñ ko bàyyi de.
Ah.
Duñ ko bàyyi parce que moom mënu fee wax léegi léegi.
Yow da nga use machine yi kon.
Non, man du ma use machine yi, xaw ma luy machine. Fii laa ko déggee, fii laa ko tontoo, te histoire yaa ngi fi, bëri na fi, nit ñi ngi koy wax. Kon nag góor bu demee bay proposer jabaram naan ko demal nga jëli machine, mu fase ko, bàyyi ko, kooku seeti leneen c'est
Joa, tàggatoo.
Moo gën de.
Tàggatoo.
Waaw, maa ngi tàggu ñëpp. Ah, maa ngi nuyu suñu waa kër tamit, ñu ngi may seetaan boobu ba léegi, ñu ngi wax affaire yooyu noonu. C'est juste que ni dafa nekk loo xamante ni actualité la, nit ñi dañ koy dund. Di wax sénégalais ñu bàyyi que ni bu ñu waxee ci dara rek nit ñi andi sens opposé bi. C'est juste que ni am na ñu ñoo xamante ni dañu foo, te pourtant lii nii ñuy waxtaanee fii nii yëpp dafa nekk loo xamante ni dafa am, nit ñi dañ koy dund. Ku wéet xam sa bopp. Maa ngi nuyu ñëpp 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 ñëpp, waaw.
Waaw, fu
Sa fu.
Di la jaajëfal bu baax a baax.
Jékki-jékki sedd, lu xew?
Non, du loolu.
Dina sedd.
Di la jaajëfal bu baax a baax, di nuyu, macha Allah, di jaajëfal ki nga xam ne moom lañ naan juwaaru machine, parce que moom nitu machine la. Di ko bëggee bu baax a baax, di jaajëfal ku nekkoon ci gars yëpp ñun ñu teewoon émission bi moom xoolal.
Mami.
Yéen aussi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen remercier toujours rek ni ngeen di def plateau bi di ko neexal. Franchement ñëpp a ngi leen yi, ñëpp a ngi apprécier seen participation ci émission bi. May remercier aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy toog toujours di seetaan programme Sunugal 24 saa su nekk, di remercier toujours Libaas mi nga xamante ne moom aussi mooy nekk ci caméra bi di ñu nice niceal ba ñu neex a xool. Mahfous tamit ñi ngi koy nuyu bu baax a baax. Lépp loo leen gis muy titre rek ci émission bi, Mahfous moo ko liggéey. Mooy moom daal moo nekk ci machine bi def ay musibaam rek.
Waaw, baax na. Ay flèche.
Ñu koy nuyu bu baax a baax moom Mahfous, di ko jaajëfal, di nuyu sama waa kër comme ni Diawara waxee rek, waa kër yi mun ñu leen bàyyi parce que à chaque fois rek ñu ngi ñuy jox ay conseils, franchement, defeel nii, waxeel nii. Ku ci mel ni Nomade, sama papa la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom Nomade. Bamba aussi du ma ko fàtte benn yoon, sama mag jooju ci kër ga, Ahmadou Bamba Fall. Kii di Mame Cheikh, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom Fallo Fall mi nga xamante ne son dafa son sama ay mbir, toujours daf may seetaan di ma corriger à chaque fois, ma koy nuyu di ko jaajëfal moom aussi bu baax a baax. Di leen nuyu yéen mbokk yi internetu Sunugal 24, di leen jox rendez-vous très prochainement ci beneen numéro émission Conflit de génération.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire, ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.